Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore rek la amoon, muy nag kooki jëloon arme ba rek daal di koy door jabar ja ba mu ñàkk bakkanam. Ñu jàppoon kon nag daal di jàppoon nit yaay ja, jàppoon nit papa ja, ba pare it jàppoon ab xaritam bu nga xamante ne ci ca bés boobee rek ñëwoon na foofee ba jëyee ji di am. Ca noonee nag ñu ni nag lan lañ leen jàppee. Depuis lors nag ñu ngay xool naan ndax du complicité, est-ce que ñoom ñooñee jàpp ñu ca ray ga? Nam nag autopsie ba dafa génne ay dóor yu métti yu nga xamante ne si dóor nañ ko xale bu jigéen bi laata moo faatu, di wundu ko ni nag meurtre la benn yoon, du woon accident. Kon it la tax ñu jàpp ñe it du complicité sax, waaye lañ leen di toppee daal mooy atteinte à la justice, ndax ñoom ñooñe daal la ñu bëggoon a def mooy que ni nag jël téléphone ki nga xamante ne si mooy xale bu góor bi, daal di koy nëbb, sàkkal ko pexe ba nag ñi nga xamante ne si ñooy enquêteurs yi duñu ci teg loxo ngir mën a wëyandil amal li nga xamante ne si mooy seenuk liggéey. Ñoom ñooñe nag loolee lañ leen di toppee jamono ji nag ñoom ñett ñëpp ñu ngi ci kaso bi, daal di nag fekk ku nga xamante ne si mooy seenuk doom ak seen xarit ca kaso ba. Seen doom nag ñu koy toppee meurtre, parce que nag acte involontaire amu ca benn yoon, lu volontaire la ñu ko daal di topp ginnaaw l'autopsie ba rek la mu génnee. Waaye ñoom ñooñu it daañu leen atte ngir xamit yoon lan la leen fas yéene rek daal di daan ci ay ati kaso wala daal cay weer wala lu ci am rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbirim càcc ba fu hollandais, nee nañ nag ab lutteur bu ñu naan F la ñu teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne. Moom moomee daal F dañu ko jàppee foofu nag muy ab mbër bu siiw. Lan moo tax ñu jàppee ko foofee nag? Daam ay li nga xamante ne si mooy ay nag yu mag, mooy nagu race hollandais yooyu nga xamante ne si ni nag nag yu cher la. Ñu gis ni que ni nag moom moomee daal loxoom setul ca càcc gañ ca càcc Rome. Nee nañ nag ay preuve la ko wundu, dafa daal di photo woon nag ya ca téléphone am di ko laaj ay nit yu nga xamante ne si ndax intéressé wu nañ cëm déet, maanaam daal pour mu mën leen koo jaayam déet. Ca noonu it nag ya ba ñu koy wër biir këram la ñu ko daal di fekk, te it moom nag weddina ba mu set, nee na nag yi daf koo jënd. Bi mu koy jënd nag xamul woon benn yoon que ni nag lii la ca daal di am wala boog lii moo ca daal di am, muy nag càcc ga nekk ca ginnaaw. Wala mu bëgg a wax nag mooy amaana dañu ko sàcc daal di ko koy jaay, waaye moom moom mais sàcc ko benn yoon. Mais nag preuve yi daal mu mel ni nag mu nga koy inculqué, ndax it am na daal ñu nga xamante ne si rek ñoo ko daal di signalé ca commissariat bu Diamaguène Sicap Mbao sax nag la ñu ko tegee loxo, mu daal di weddi tuuma ba mu set ne daal yëf yi da koo jënd sàcc ko. Nee nañ nag fi mu toll nii nag daal photo ya mu jëloon ca téléphone ba nag di ko proposé ay nit daal moo xaw a jaaxal askan wi, ba tax na it nag yi ñu koy wër ba fekk ko këram. Lu ci am daal daañu ci ñëw ba mu gën a leer. En tout cas moom mu ngi ci guddi gu bër sa tëggul, te it mu mel ni rek dafa juboon ak combat, ndax it mu nga doon génn di dem biti réew ngir entraîner ji, fa la ñu ko tegee loxo. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Fële ca Tambacounda ab benn berger moo fa rey nag akub frère am. Nee nañ nag ay jaasi la ko dóor ba mu sedd guy. Ñoom nag wala boog moom nee na nag litre whisky la naanoon, maanaam nag sàngara bi nga xamante ne si moom la daal di jël daal di cay naan akub litre, muy nag lu nga xamante ne si lu ëpp la ba faf daal di suule wu. Loolee la daal di expliqué. Nee na nag ca yoon ba ba ñuy ànd di ñibbi ca la jékki-jékki rek ki nga xamante ne si mooy frère ba xamul sax nag nee na lan la ko def. Beba la tudd ki nga xamante ne si moom la ñu daal di faat. Ki ko rey nag mooy Aba. Aba nag mooy rakk ci Beba. Aba moom mu ngi toll ci 21 ans. Moom moomee moo daal di faat magam bu góor, jël jaasi daal di ko koy dóor ba mu ni waalee daal di sedd guy. Ba ñu ko laajee nag mu ni moom moomee tayu ko woon, moment des faits lucidul woon, maanaam nag àndut ak woon nag xelam, ndaxte daal li nga xamante ne si mooy boisson alcoolisée bii nga xamante ne si ni nag nan na ca lu bari bari lépp ak litre, moo tax nag mu daal di tàggaliko ak sagoom. Seen papa nag njàkkare la ñëwee ci la nga xamante ne si mooy procès ba. Nee na nag daal moom du taxaw ci li nga xamante ne si mooy partie civile, maanaam nag du taxaw ci partie victime, du taxaw ci partie bële, parce que daal moom jël na lépp tegaat ko ci loxo Yàlla. Nam ñàkk na ñaari doomam, parce que kii ci kaso bi la nar a faatoo, te it kële ñàkk na bakkanam ba pare. Kon moom du ci am fenn fu nga xamante ne si foofee la cay far loolu. Ci am rek daañu ci ñëw cay mbir ba mu gën a leer. Nee nañ nag 10 ans de prison ferme la ñu nag wax nañu ko tëj ki nga xamante ne si moo daal di fàtt. Waaye daal liñ ca gisit mooy que ni nag il faut ñu yóbbu ko ci psychiatrique, daal di xool li nga xamante ne si mooy mbir yi, ndax it moom moomee ba bés boobee àndoon nag sagoom ak àndul woon ak sagoom. Loolu daal daf cay compter bu baax a baax, ndax dañu koy internet yóbbu ko ci centre psychiatrique wala ñu yóbbu ko cure de désintoxication wala it dañu ko yóbbu ca kaso ba. Lu am rek daañu ci ñëw ba mu gën a der. Ab ak l'accident moo daal di am ca boor yi Koungheul. Nee nañ nag 17 personnes am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye ñaari doomu aadama seen ko bakkan rot na ca bile l'accident am ca boori Koungheul. Muy l'accident nag bu miti miti bu am foofee rek. Accident boobee juróom wala boog 12 ci ay doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar ci ay nit daal di cay am li nga xamante ne si ni rek mooy bakkan bu daal di rot. Accident boobee mu ngi am ci diggante Koungheul daal di jàpp Daaru. Nee nañ nag loolee ab Cheikhu Serif la, muy oto Cheikhu Serif yi ak benn camion boo xamante ne si di nag Mali la daal di jóge. Ñoom ñaar nag ñoo daal di mbëkkante. Ca mbëkkante gu métti gi ñu mbëkkante nag moo daal di wundu ñaari nit daal di ñàkk seen bakkan ci saa si, mooy sur le coup. Ba pare it 12 nit di 17 personnes daal di cay am ay gaañu gaañu yu miti miti. Nee nañ nag collision bi bi muy am, lii di car bi mu ngi yeboon lu ëpp 19 passagers ci biir. Nee nañ nag ca noonee nag la nga xamante ne si mooy majorité victime yi ci véhicule de transport commun boobee la ñu nekkoon. Nee na ñit li nga xamante ne si rek mooy sapeur pompier yi njaxlaf gañ ca àndaloon, loolee moo wund sax nag yëf yi daal di mujj ci li nga xamante ne si ni rek mooy yamale ji léegi jëya, waaye amaana mënoon na kon gën a ñaawa wala daal konoon mënoon na gën a yées. Nee nañ nag élément yi nga xamante ne si nag moom lañ njëkk a constaté mooy que ni nag imprudence dafa daal di am, ndax it camion ba daal mu ngi doon dem ci sens inverse, doon génn Koungheul, waaye daal moom moomee nag dafa def ab dépassement bu dangereux ci wàllum troisième position, ba pare nag daal di mbëkk li nga xamante ne si rek mooy car bi ci sens inverse. Kon nag camion bi ci jëmmam moo dérapé, daal di fekk ci li nga xamante ne si mooy Cheikhu Chérif bi. Loolee lañ ci nag daal di bëgg a expliquer. Lu am rek enquête ubbi nañu ko ci ngir gën a mën a leeral mbir yi, ngir gën a mën a xayma jëye ji, waaye it ngir gën a mën a daal di situer la nga xamante ne si mooy responsabilité yi, bu ci nekk rek ñu daal di wax kaka def ak lan moo ko ca rek war a daal di fekk. Lu ci amal rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Fële ca Médina, mbokk internet yi it, ab benn étudiant la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam foofee ca commissariat d'arrondissement bu Médina. Ñoom ñooñee nag ñoom la ñu daal di saisir ginnaaw nag ba ñu découvrir ab corps sans vie, NS la ñu ko doon wax. 24 ans la am, 24 at, moom mi nekkoon étudiant en deuxième année ca l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar du UCAD, ci ab appartement estudiantin bu nekk foofee ca rue 39. Nee nañ daal victime bi moom moomee am na yeneen neuf autres personnes yoo xamante ne si ñoom la bokkaloon appartement bi ñu nekkoon foofee. Ñoom ñëpp nag ñu jógee fa nga xamante ne si mooy Ziguinchor. Colocataire nag lañ ca wax mooy que ne nag moom ku góor ki daal ay douleur abdominale ñoo ko sonaloon fan yii yëpp. Ci noonee nag ci la daal di subir ab intervention chirurgicale, maanaam nag ñu daal di koy l'opérer ci hôpital public bu nekk foofee ca Dakar. Ca noonu it mu am ay suivi médical yu mu doon def, ay pansement régulier. Nee nañ nag moom moomee daal état am daal di aggravé wu ginnaaw nag ba nga xamante ne si rek mu ngay am ay vomissement ak ay li nga xamante ne si rek mooy trace de sang yuy génn ca vomissement ya. Ca noonee nag bi ñu xëyee daal affaire yi gën koo sonal, ñu yóbbu ko nag ca l'UCAD, ca infirmerie ba, ñu daal di koy defal ak perfusion, mu daal di xaw a tane, ñu indiwaat ko yóbbu ci appartement ba. Ba ñu xëyee nag akub néew la ñu fa daal di fekk. Ba tax na nag jamono ji jël nañu li nga xamante ne si mooy néew ba, transféré ko ca l'hôpital bu Dakar ngir nag daal di amal akub autopsie ngir xayma lan moo ko rek daal di faat. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, accident bi yam ca boori Koungheul metti na vraiment. Ñuy ñaan suñu boroom muccal leen te jégal leen vraiment, parce que nag metti na, metti na daal. Accident moom, ku ne xam nga ne à chaque fois rek dafay nekk loo xamante ne si lu metti lay doon. Ba tax na li ñuy wax rek mooy Cheikhu Chérif yi, li ñu leen di dégg ci wàllum accident bari na torop torop torop. Mooy oto yooyu mel ni genre ay minicar, mais dafa oyof, ñoom dañuy teg seen tànk rek dem. Waa oto yooyu noonu ay minicar yu ndaw la rek, mais daanaka xottu la, dafa oyof. Camion yi aussi, accident heure bu amee looy dégg ñu ni camion la, oto bu mag la, waaw, oto lii la, oto laa la, oto la li la. Camion yi aussi ñu ngi def ay ravage. Yal na Yàlla dolli sutura te def jàmm ci tali bi, te wis ndox mu sedd aussi ci tali bi, parce que lii doy na waar, lii métti na. Barki démb rek ndeysaan am na benn oto bu saaraan cib tali, loolu bori Fatick la, daal di jóge ci tali ba mu nekkoon raarara ba ca kii ba ca garab, benn garab bu nekk ca wetu tali ba, xaw na sore ak tali ba, mais garab bi foofu la nekk. Ay xale ñoo ngi fa toogoon di foo, oto bi këpp ci seen kaw ndeysaan ba rey fa benn xale. Xam nga ni loolu metti na. Am na nag temps yi aussi benn camion bu saaraanoon ba dugg ci biir kër, fekk xale ba fa mu tëdd, mu daal di koy rey. Xale ba am 15 ans ca boori Mboro. Camion ba saaraane ca mbedd ma, dugg ci biir kër gi ba ca biir néeg ba, rey ko. Kon xam nga Bu wàcc tali bi taxut a mucc, toog sa kër taxut a mucc, génn ci mbedd mi taxut a mucc, bañ a génn ci mbedd mi taxut a mucc. Mucc mu ngi ci loxo Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla muccal ci accident yeeg xeet yu ñaaw yeeg yu mitti yeeg feebar yu mitti yi. Yal nañ ci Yàlla musal, parce que li ma leen wax rek, fu waay nekk sa dee fekk la fa. Boo waree dee, ala kulli haal, bu sa bés jotee jot na, bu sa heure jotee jot na. Kon daal Yàlla nañu fekk ci lu neex suñu Borom, te it mu muccal ñu ci lu mitti. Waaw, bu mitti bi daal la ñuy bañ, nañu muccal ci bu mitti bi. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bindal leen ma seen xalaat ci commentaire ci accident yi wala ci leneen rek lu nga xamante ne si c'est intéressant. Bindal leen ma ko ci, bindal ma seen turu dëkk, dëkk ba nga xamante ne si yéen a ñu fay bàyyee xel. Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, mu ngi ba Paris la France. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, ku ci mel ni Fatoumata Mama, ziar naa leen bu baax a baax. Ku ci mel ni ay Lo Lo Masiré, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, moom mu ngi ba Maroc. Ku ci mel ni Yili Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi ba Waalo. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mamadou Ndaw, Mamadou Ndaw mu nga ba Xelkom, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Bamba Xaadim, Xaadim Bamba, ku ci mel ni Balla Jaxate, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Yéen ñëpp ñiy bàyyi xel rek, Saliou Silla, Talla Diop, Talla Diop de Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi leen di ziar yéen tamit bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel actualité bi. Karim Touré mu ngi ba Paris la France, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sow aussi mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax. Saloum Saloum moom nee na mu ngi ba Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdourazakh Seck mu ngi fii ci anen Thiès gi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Beneen it mu ngi ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaara. El Hadji Satou Ndaw, Mamadou Lamine Signaté, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca, bu ko defee rek, ku ci nekk danga may bindal sa tur, bindal ma sa sant, bindal ma drapeau dëkk ba nga xamante ne si yaa ngi fa, yaa ngi ñuy bàyyi xel. Bu ko defee mu ñu mën di la nuyu. Bu dee yéen a ngi ci réew mi it, ngeen bindal ma li nga xamante ne si rek mooy seen toog, seen sant ak drapeau li nga xamante ne si rek mooy réew mi. Bu ko defee rek affaire yi di gën di naat, di gën di neex. Ay ca, continuer leen di aimer, di commenter, ma leen di nuyu aussi tamit. Accident yi la ma leen ci wax nag moo ci am. Bindal leen ma seen xalaat ci commentaire yi, wala bu dee am ngeen beneen sujet bu leen ci gën a intéressé rek bu dul accident yi aussi, mu nekk leneen ci wàllum charlatanisme wala ci wàllum naxaate yi ñuy naxaate yu ni mel daal, bindal leen ma ko ci commentaire yi, parce que loolu it bari na loolu. Suba incha Allah daañu ci ci wàllum naxaate yeeg charlatanisme gi, parce que loolu it bu ñu ko seetaanee rek mën na ëppi loxo vraiment. Kon nag dinañ ci ñëw bu baax a baax incha Allah rabi. Ay jàmm yéen ñëpp nga ñuy bàyyi xel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñi ne ci biir réew, ñi ne biti réew, ñëpp maa ngi leen di ziar. Ñi nga xam ne heure bu ñu xëyee dañuy jàpp revue bi di déglu, heure bu ñu xëyee ñu ngi nekk ci focus yi wala ñu ngi ci kawteef yi, maa ngi leen ci ziar bu baax a baax, ñu ngi leen ci ziar bu baax a baax. Ay ca, ñu joxante dig daje kon rek suba incha Allahu rabi ci yeneen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ay ca, bonne journée à tous, ba suba incha Allahu rabi.